A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Mbokki tedd yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum, ngeen gën koo xam ci Njaga Jum, di taalibe Serigne Njaga Sylla imam. Tey nag ni ko baaxoo ànd ak yéen ci qasida wala qad karramna bani aadam, ñoo ngi ci page 9 partie 10 bi ñu tàmbalee darsi ak léegi. Tey mooy suñu fukkeelu jataay. Su ko defee nag tey sëriñ bi daf ñuy wax ci xaj gi mu amoon yéene def ko te Yàlla dogaloon mu nekkoon ci loxoy tubaab yi ba jotu koo def. Foofu lay tàmbalee di wax gàllankoor yum ci am, waaye muy ñaan borom bi nangul ko aju xolam. Foofu lay tàmbalee kon tey incha allah. Ginnaaw boo xam ne nag jëloon na, mujjee woon na jël sunu borom faral ko, tàqale ko mboolem li nga xam ne gërëmu ko ci ay jikko yu ñaaw, suñu borom faral ko li nga xam def mottali ay mbiram ci darajay ku ñu tànn ki nga xam ne mujjee na nekk ndawam, nekk surgaam. Ndaxte ci ay woy, ci ay xasida, ci ay tagg la nekkee ndawam lim doon sës ko rëkk rek ndeysaan, macha allah. Tey nag kon ñu war a fas yéene tàmbalee fii kon incha allah. Kon bismillah. Mbokk yi, dañoo mujjee woon a wax ñaan gim ñaanoon, ñaanee ko ci darajay ku ñu tànn ki nga xam ne moom moo mujjee nekk ndawam, moom mi nga xam ne mujj na nekk surgaam, liggéeyal ko ci ay tagg ci yim leeral nazm ak nasr ak sajan ak mizana, nga xam ne xeetu way yu bokkut yépp tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu wax tey nag ne ci page 9 bi xasida gi ma tim, mu ne xajji bi qalbi tuqabbal wakfini xataan wal tamxu sayni wa kammilni bi ma zaana. Mu ne xajji sama aj bi qalbi ci sama xol, aj bi ma ajee ci sama xol, taqabbal maa ngi ñaan Yàlla nga ko nangu, wakfini ta nga fegal ma xataan njuumte. Yàlla daal maa ngi ñaan comme Yàlla dogaloo ma demee ci jëmm, waaye ci xol demee naa ba far sax la nekkoon foofu ci barke indil nga ma ko, mu jege ma ba ma defee ko na ma ko bëgg a defee. Kon ci sama xol boobu ma ajee daal maa ngi ñaan nga nangu ko te nga fegal ma njuumte. Wal tam say nii te nga faral ma defin bu ñaaw. Say nii mooy doxalin bu ñaaw wala defin bu ñaaw, nga faral ma ko. Lii nag ndeysaan da koy wax rek ndax woyof, waaye xam naa ne moom ab doxalin bu ñaaw amu ko. Waaye nag comme liñ la waxoon rek, xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin, maanaam rafet rafet ñu baax ñi mooy ñaaw ñaaw ñaawteefu ñu jege Yàlla ñi. Kon ñoom ñu jege Yàlla ñi, lu waay def rek ci lu baax ñoom xeeb nañ ko, ñoom la gën a gën a gën a baax la ñuy fas yéenee tànn di ko def. Kon su ko defee mu ne sama aju xol daal sunu borom nangul ma ko te nga fegal ma ñaaw teef, waaye nag nang ma faral defin yu ñaaw wala waxin yu ñaaw. Wa kammil nii te nga matal ma bi ma zaana ca la gën a rafet. Wa kammil nii nga mottalee ma bi ma ca la nga xam ne zaana moo gën a taaru. La gën a taaru daal na nga koy mottalee samay mbir na mu gën a rafetee, maanaam wattandil ma razaili, dàqal ma razaili, waaye xëccal ma ba mat ci ay fadail, ci ay ngëneel, ci ay rafet rafet. Kon noonu la waxee ci bayit boobu. Mu tekki ne rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa tuuballati fi bika tubna fiika bunyaana. Rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa tuuballati bika tubna fiika bunyaana. Mu ne rabbi borom bi istajib, Yàlla nga nangu ñaan yi ma la ñaan yépp ci bi ma tàmbalee xasida gi ba tey, ak ñaan yi ma la mos a ñaan, Yàlla nga ko nangu. Wal tukammil ta nga mottali maa lépp loo xam ne nawaytu yéene naa ko la daa Tuubaa foofu ca Tuubaa, lépp lu ma yéene woon fa Tuubaa rek Yàlla nga ko mottali. Allati Tuubaa bi nga xam ne bika la fa am lépp ci sa kàttan la amee, bika mi ngi amee ci sa kàttan, tub naa tabax nañ fa fii ka mu dellu soit ci yow bunyaana ay tabax. Mu ne ko Tuubaa ba nga xam ne daal lépp luñ fa tabax rek day dellu siwaat ci yow. Kon muy Tuubaa lu fa nekk daal, loo xam ne sax gis nga mu nuru marché, Wala nga gis ko mu nekk barabu ñaxtu yoo xam ne dañ fay ñaxantu, wala foo xam ne sax maanaam sax jàpp nga ne barab bu mën a doon ci Tuubaa rek, xamal ne dee delluwaat ci Yàlla. Kon lu sell ak lu baax rek lañ fa séntu, lañ fa war a def tamit, ndax borom loolu la fa ñaan. Kon Yàlla borom bi, maa ngi ñaan nga nangul ma, di ñaan tamit nga mottali ma lépp lu ma yéene foofu ci Tuubaa. Li ma yéene ci Tuubaa nag, Tuubaa googu bika ci sa kàttan, tuub naa tabax nan fa, tuub naa dinañ fa tabax, wala tuub naa tabax nan fa, bun yaana ay tabax fii ka mu dellu siwaat cee ko yow. Kon luñ fa def rek ngir jëm Yàlla lañ ko defee. Kon nit ki war naa sàmmonteeg dafa def lu Yàlla bëgg. Léegi mu tekki ne wajjahtu wajhiya yawma sabti murtadiyan ila lazi sarmada in qaala kun kaana. Wajjahtu jëmale naa wajhiya sama jëmm yawma sabti ci bisub gaawu, murtadiyan nag may nekk ku gërëm, ma gërëm loo nag ila lazi ci Yàlla mi nga xam ne sarmadan ba faaw. Kon nee na wajjahtu jëmale na wajhiya sama jëmm, moom sëriñ bi nee na jëmale na jëmmam sarmadan ba faw, jëmale na jëmmam ba faw yow ma sabti bis gaaw bii nag mu de fekkoon mu doon taalif lii, murtadiyan nag may aji gërëm nag ilal lazi ci ki nga xam ne Yàlla mi nga xam ne in qaala su waxee rek ku nekkal kaanaa mu nekk. Nee na jëmale na Yàlla jëmmam ci bisub gaaw bii nga xam ne moom la doon wax wax ji, waaye gërëm loonu nag ba faaw Yàlla mi nga xam ne moom bu nee nekkal rek mu nekk. Mel ni da nga ne ko Yàlla moom mooy kan, buur boobu mooy kan? Mu ne rabbun karimun xafizun waasiun samadun wa abtaxi minhu taysiran wa iskaana. Mu ne rabbun buur la, rabbun day yare, rabbun day tarbiya, maanaam Yàlla moom nga xam moom te mooy defare, mooy defare. Rabbun buur la, karimun ku tedd la nag, moom sun borom ku tedd la, buy dem bay fay jaam bi def lu baax teraanga ju bëree bari la koy fay, kon ku tedd la. Waaye xafizun ku mën a sàmm la, ku làqatu ci moom rek mucc, kon xafizun ku mën a wattu la. Waaye waasiun ku yaatu la tey yaatal, kon ku yaatu la tey yaatal. Kon ku def lu baax rek na nga xam ne lu baax rek nga ngay am, ndax ku yaatal la ci lu mën a fay lu baax, ku yaatal la ci mën a nangu lu baax. Waaye samadun kilifa la goo xam ne aajo yépp ci moom lañ koy jëmale, te moom aajoom du ko jëmale ci kenn, moom soxlawut dara ci kenn, lu dul lu la sant rek dalaa yërëm ak bëggal la lu baax, waaye soxlawut kenn ci dara, te ñépp mënuñu koo ñàkk nag. Kooku mooy samat. Kon buur la, ku tedd la, te mooy sàmme, te ku yaatu la, te day yaatale, waaye kilifa la goo xam ne ñépp ko soxla te soxlawut kenn. Kon turu Yàlla yu mag la ko woo fii ndeysaan. Mu ne wa abtaxi minhu taysiran wa iskaana. Wa abtaxi may sàkku nag minhu ci buur boobu di Yàlla sunu borom mu tedd mi mën a sàmm te yaatu tey kilifa, may sàkku ci moom taysiran ak jàppandal, wa iskaana ak bërëb boo xam dinaa fa mën a jaamoo Yàlla. Kon lii lépp sëriñ bi ñaan na ko. Nga xam ne tey booy jàng xasida gi day mel nii yaa ngi ñaanee ci làmmiñu sëriñ bi. Nga xam ne kon lii bu nu ko Yàlla nañ ko Yàlla nangulee noonu koy sëriñ bi ñaanee, ndax moom Yàlla nangul na ko ba noppi. Waaye ñun ñu koy jàng, ñun ñu doyee di ñi ku mel ni sama bopp tax may wax sax, waaye yéen ñi may déglu sax yéen ñu tedd ngeen, waaye man mi nga xam ne maa bu ko kii laa, ku xaw a sàggan la, ñaan sun borom nangul ñu ñun ñëpp rek, nangul ma man mii di jàng xasida gi, ma ni dugal ko ci liggéeyam, liggéey ko ci liggéeyu sëriñ bi. Mu dekki ne zid ilmi yàlla yawma zaydan qad yubashiruni fatxan wa faydan wa rudli dahr sajjaana. Kon foofu la bayit boobu yem ci page 9, foofu lañ yemandi incha allah ba beneen. Mu ne zid Yàlla nga dolli Yàlla ilmiya sama xam-xam. Boo demee ci alquran Yàlla mi wax rabbi zidni ilman, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko digal ne ko ñaanal sa borom mu dolli la xam-xam. Amul leen lu mu ko ñaan mu dolli ko lu dul xam-xam. Kon xam-xam du doy, daa mel ni sëriñ bi nag bayit boobu daa mel ni moom lay taalif fii. Mu ne zid Yàlla nga dolli ilmiya sama xam-xam al yow ma tey jii, Yàlla sama borom ngalla waaye dollil ma sama xam-xam zaydan ak dolleeku nag koo xam ne xat yu basiru nii dina ma bégal, xat yu basiru naa ci amee am mbégte boo xam ne fatxan ak ubbeeku lay doon, wa faydan ak bëbbal loo xam day sotteeku rek di wéy di dem. Kon boog nga gis ko noonu, su ko defee muy sotteeku dem rek. Warudu lii ta nga tàggatal ma ak daxra diirub jamono nag sajjaana tooñkat yi, sajjaana jalgatikat yi, ñi nga xam ne dañoo mën a jalgati di jël yëfi jàmbur wala di tooñ Wala di def noonu. Sajjaana mooy kuy moom majjaana. Majjaana bu dee beneen bayit ba cay toppaat incha allah. Majjaana mooy kuy siif ak di jël yëfu jàmbur yow moomut. Sajjaana mooy tooñkat moom. Kon noonu su ko defee kon Yàlla dolli ma sama xam-xam tey jii ak dolleeku koo xam dina ma bégal ci ubbeeku ak bëbbal loo xam day sotteeku rek di wal di dem, da nga tàggatal ma diirub jamono ki nga xam ne moom mooy tooñkat yi, ñi nga xam dañuy jalgati. Kon mbokk yéen a nga doon ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum, taalibi Serigne Makhtar Sylla imam, ngeen gën koo xam ci Njaga Jum, taalibi Serigne Njaga Sylla imam. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp di jub, Yàlla nañ ko Yàlla defal ay xéewal yu jariñoo ko àdduna ak àllaaxira. Luñ ci du juum Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.